Wane sa waay woote nañ, woote na ba kii bi jeex. Ñoom moomu ñu nit ñi tamit. Ah. Bébé Talla, maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziar.
Waaw Lamine, ginnaaw ma sant Yàlla ju seen Ahmed, sant samay ñaari waajur, di nuyu ñu fi teew ñëpp, di nuyu Abdoulaye Ndiaye, di nuyu Makan Meng, di nuyu sama ménageur Matar Ndiaye, di nuyu waa Yëmbal, Buun, Malika, Caaroy, benn barak, waa Tali Marin, bàyyiwuma kenn, di nuyu waa Touba tamit, di nuyu seen waa dëkk, waa Mbos, waa Coon ñii bi, waaw, waa Panel Mbar, àll boobu yëpp maa ngi lay nuyu, bàyyiwuma kenn, di nuyu sama adversaire.
Mbas Mbos. Ah, Saalum Saalum nga.
Waaw, di nuyu waa Mbos, waa ñii bi, waa Mbar, waa Mbuliñ, waa tund boobu yëpp maa ngi lay nuyu, bàyyiwuma si kenn.
Aja am.
Raa sant Yàlla di julli Seydina Muhammad, di sant sama ñaari waajur bu baax, di nuyu waa Pikine bi ma jógee, waaw, rawatina ginnaaw raay bi ma yeewoo, waaw, di ñaanal Yàlla Prince, Yàlla na ko Yàlla may ndamu sedd guy si combat bi, waaw. Di woo waa Pikine si combat bi tamit, di nuyu waa Pikine yëpp ak waa Tëngéej tamit, ay see Lebu gi maa ngi leen woo di leen nuyu, di ñaanal tamit ñàkk, Yàlla na ko Yàlla may ndam, ñàkk jëriñ.
Lan nga wax Bébé Talla? Li nga doon wax ci kaw wax ko ci suuf. Li nga doon wax ci suuf wax ko ci kaw.
Nuyu tamit sama mag Alaay Sey, sama mag Alaay Sey dama ko xaw a faat, sama patron ak vieux.
Li nga doon wax ci suuf wax ko ci kaw.
Lamine.
Waaw.
Lamine man Lamine man jouru combat Modou Anta Zarko, seen jouru combat laa mujjee bëre.
9 points lañ ma laaj ma 9.
Ba keroog ni ngay bëriwaat.
Loolu noonu 2017 la woon. Boobu laa mujjee bëre Modou Anta Zarko kii, jour boobu ñoo bokkoon jouru combat. Jour boobu laa mujjee bëre.
Waaw.
Toogaat lu yàgg bëreewu ñëw mu arène nationale, mu trois combats laa fa bëreegul te daanooguma fa, te kii di nekkul ni kii moo fay daan.
Wuyul.
9 points lañ ma laaj, 9.
Maanaam dañ la wax nga daan kii, daan ñaar ñee.
Yàgg na, man taxaw naa final instant, maa ngi final de.
Ah, yomb na de.
Bari sëñ baam ñii laa xaar, ñii laa xaar instant bi ne.
Yow nga war a bëri kii.
Déggoo li ma la wax Lamine, sey jàmbaar dañoo bëri niil, man moom laa bëgg a bëre raatal. Maa ngi koy ñaanal ndam si kaw gaaroo gaar, ma daan kii, moom mu daan kii, ma daan kii, ñu bërewaat. Moom mu am 7 points, ma am 7 points, ñu bërewaat, ñu xool kan mooy dem final.
Ah.
Loolu laay ñaan man.
Lu mu wax say jàmbaar lay ñaanal yow.
Gisee may ñaanal say jàmbaar, damaa bëgg ñu bërewaat moo tax.
Da nga bëgg mu leer.
Damaa bëgg mu am 7 points, ma am 7 points, maa ngi moom ñu leer laat ka, looloo tax ma koy ñaanal.
Déggoo ma, français bu jaaxal allemand yi ngi.
Yow français nga.
Français bu jaaxal allemand yi la. Déggoo lu ma la waxee.
Loolu la wax, man du yaa may daan jëru ngay taxaw di gudd ak gudd ak lépp si am.
Barki sëñ Bamba benn jooy laa lay def yow.
Benn joor moom ngay wax ne boo amoon chance rek yow lay doon.
Soo taxawee barki Seydina Mohamed 5 secondes ma daan la.
Boo taxawee ngay wax, boo taxawee ngay wax, waaw baax na.
Soo taxawee dëggal sa bopp, maa la mun, maa la pour doole.
Yow da ngay jàpp di téye di yooru di jekkal jàpp sa kanam gu yaatu gi, naa la xamal leen fu ma yow fu ma door day dal.
Dégguloo yow dama lay jàpp daan la.
Waaw baax na, taxawal foofu di wax rek.
Dégguloo dama lay jaay doole, maa la mun fuuf, ma sa morom, du ma sa morom.
Waaw jàppal loolu rek, doole mooy bëre, doole nga mooy bëre, yaa ma ëpp doole nga jàppaar.
Waaw, doole laay bëreeg yow, doole laay bëreeg yow, maa la pour doole, am nga looy wax.
Léegi yow da nga jàpp ne yaa ma ëpp doole, léegi da nga jàpp ne yaa ma ëpp doole.
Déggoo lu ma la cakki mi njër jël ak dem,
Yow da ngaa baax rek, nekkal fii di wax rek.
damay jël ak dem.
Waaw da ngaa baax rek, nekkal fii di wax.
Jël dem la indi de.
Te tawal benn place yaa ngi daanoo.
Daanal ma
Wóor na Yàlla kii français la, kii mënul wax, kii français la.
français bu jaaxal allemand yi laa man.
Daa baax rek.
Déggoo lu ma la, man mënu ma wax sax, xam nga loolu mënu ma wax, man jëf laa mën, damay jëf.
Yow doo ma daan, dégg li ma la wax. Waaw baax na, bu jour baa boo ñëwee nga jëf.
Waaw, damay jëf.
Bu jour baa boo xeexee naal du ma soo bëree naal daan.
Yow munoo maa duma, munoo maa daan.
Yow da nga am fit, yow ngay tapet.
Tàppet la.
Wóor na Yàlla tapet nga.
Pikine laa dëkk de, di yeewoo ginnaaw raay, si diggu ñànkatang bi, si diggu ñànkatang bi.
Waaye Pikine yow da nga baax ngaan Pikine laa dëkk. Yow dëkkoo Pikine, da ngaa wàll yaan. Dëkkoo Pikine, da ngaa xoolal, maa ngi woo waa Buun, waa Yëmbal, Malika di ñaanal
Xoolal makan. Xaaral xaaral. Mortala du ñu ngaaka. Message na ma, nee na benn tribune bi. Tribune A nañ ko bàyyi ak Prince ak kii.
booy Farba. Mbaye Pass gis naa ni mu si jàppee, Bàcc Mbay, Seyna Samb, Asu Ndiaye, Ndey Jenn, gis naa ni ñuy sonne ci combat yi tamit, Ousseynou Baye Fall. Waaw Sora ak Naar ak Papis tamit gis naa ni ñu siy sonne tamit, Malick tamit maa ngi koy woo ci combat bu baax. Ndey sama seex tam mi ngi Tiwaawan, moom tam maa ngi koy woo ci combat bi, Ndey Anta ak Binta ñu nekk Touba, Maodo Tiwaawan Pël tam maa ngi koy woo. Mag ak Zo, mag Zo Njaq Pam Ndoy, ñoom Amath ñëpp maa ngi leen di woo. Bas Jaame tamit maa ngi koy woo. Soogi lëy maa ngi gis tamit ni ñuy sonne ci combat bi. Mari Samb tam mi ngi Touba, sama jigéen bu baax la, moom tamit maa ngi koy ñaanal bu baax a baax. Khoudia Samb tamit maa ngi koy woo bu baax. Di ñaanal tamit Petit Ñaa tamit, Yàlla na ko Yàlla may ndam tamit. Di si woo waa Yëmbal, waa Buun, waa Malika, benn barak, ñëpp bàyyiwuma si kenn. Di woo sama gars yi nekk États-Unis, yi nekk France, ñoom aale gars yëpp maa ngi leen woo, ñoom ñëpp bàyyiwuma kenn, maa ngi woo ñëpp.
Léegi ma limal la nga dem toog wala da ngay dem toog ma
Aja waaw, limal noonu, limal, maa ngi nii limal.
Ma Paul.
Waaw, ma Paul maa ngi koy woo bu baax, ma Paul borom France.
Youssou Dieng.
Youssou, waaw, sama mag, sama xarit, maa ngi koy woo bu baax a baax.
Seydou Ba.
Seydou Ba, waaw, Seydou Ba sama mag tamit, waaw.
Azou.
Azunar.
Petit.
Petit, waaw.
Am Diall.
Am. Coach.
Baye Wade.
Baye Wade tamit.
Fatoumata Sy.
Fallou.
Ah.
Waaw, Fallou maa ngi koy woo bu baax a baax si combat.
Fatoumata Sy.
Fatoumata Sy, waaw, sama jigéen.
Waaw, Ndeye Ana.
Ndeye Ana, waaw, Ndeye Ana sama mag la, Ndeye Ana maa ngi koy woo si combat bu baax.
Dame ak Pape Laye.
Dame, Pape Laye.
Soudou.
Suudu, waaw, Suudu, waaw, Suudu maa ngi koy woo bu baax tamit si combat bi.
États-Unis, Matar Fall.
Matar Fall, waaw, Matar Fall maa ngi koy woo, doomu dëkk bi, maa ngi koy woo bu baax a baax.
Papi Ndiago Aydara Maguette Seck.
Waaw, noonu la Papi Ndiago, waaw, Papi Ndiago tamit mooy loolu, ma fi à Prince bi tamit maa ngi leen di woo.
Ak Tidiane iPhone.
Ak Tidiane iPhone. Maa ngi leen di woo bu baax a baax.
Maam Thierno.
Maam Thierno Ndaamal Daaru.
Waaw, di woo Ndiaga Safla tamit, maa ngi koy woo moom tamit mu jàpp si combat bi bu baax a baax. Di woo gars yi, waa Tali Mané bi bàyyiwuma kenn.
Damay ñëw naa.
Fan si club bi tamit li ñuy préparé, maa ngi leen di woo ñoom ñëpp ñëw jàpp si combat bi tamit, gën a dooleel affaire yi rek.
Dimanche wala lundi rek. Jërëjëf, kontaan nañ ci ñoom bu baax a baax. Baye Bala.
Bébé Gouy Gui Tmax.
Waaw, Bébé Gouy Gui Tmax, mais am na ñeneen ñu fi nekk. Bu fekkee mën nga la, bu fekkee mën nga dugal keneen.
Balaa ñu mu ñëw ñu dugal Modou Anta.
Waaw.
Modou Anta.
Sans radiateur.
Gaston Production.
Ñëwal rek.
Modou Anta sans frontière. Léegi dootul lool de, léegi Modou Anta Gaston Production.
Fata Petit Niang sama xarit nga de. Ñaago or. Fata nag Petit Niang sama xarit la de. Baax na. Man sax maa ngi ci ginnaaw.
Ayca Modou Anta.
Maa ngi ci ginnaaw ñàkk jariñu. Bismillah. Ñàkk yaay sama xarit. Baal. Dalay tooñ rek.
Ayca mu gaaw.
Jërëjëf. Macha Allah, samay xarit lañ. Macha Allah. Jërëjëf. Gars yi, maa ngi nuyu assistance bi yëpp, di leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay bu baax, di leen siyaar mbooleem mbër yi fi nekk yëpp rek, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax. Lamine, maa lay nuyu, di nuyu Baye Balla, di nuyu Alaaji Makan, di nuyu Laxaat, di nuyu suñu papa Père Bourkhane, di ko teg ci loxoom rek mu nuyul ma ménager yëpp, suñu frère Serigne ñi ngi koy ziar, di ziar ñëpp. Lamine, comme ni ñu koy waxee rek, mëneen ngeen a doxal rek, parce que affaire yi moom comme li ñuy wax chaque jour rek, yéen yéenay suñuy doyen ci làmb. Bu ngeen ñëwee, bu ñu makan nee toogal wax sax, bu ñu leen gisee dañ leen di jox kàddu gi, parce que képp ku dul joxe cër rek, suñ borom du la jox cër. Parce que yaakaar naa ne métier bi moom, képp ku la ci jiitu ku nekk moo la mën a wonax fi nga xamante bi ni foofu ngay toogee. Léegi nag ñu jëm ci combat yu neex. Maa ngi nuyu sama papa Père Thiam, borom CNG, maa ngi lay siyaare bu baax a baax. Ñu jëm ci ay combat yu neex nag, rawatina calaf bi nga xamante bi nii comme daaw, parce que yaakaar naa ne Père Gaston, comme li mu defoon ci làmb rek, loolu la doom ji teg tànk muy Alaaji Makan. Depuis mu ñëw 4 avril 2021 ba tey yore liggéey bi, continuer di ci def liggéey bu ama am solo, parce que yaakaar naa ne produit bi nga xamante bi nii moo amoon 92 ba 2021, produit boobu tey ñoo nekk ci làmb ji, nekk mbër yu mag yi, muy ay poids lourds yi. Ku ci mel ni Balla Gaye numéro 2 ba muy ànd ak Père Gaston, yaakaar naa ne mënta am kasewu 100 000 francs, 40 000 lañ commencé ba 100 000. Ku ci mel ni Modou Lo pare, ku ci mel ni Tapha Tine, ku ci mel ni Lac de Guiers. Kon nag beneen produit bi nga xamante bi ni ñooy ñëw, gis ngeen daaw ñi ngi amoon ki nga xam ne mooy caatu yoof, gis nga fi mu nekk, amañ si caatu yaraax duut saane, gis ngeen ko tamit. Macha Allah, mu la leer na Gaston Production ñoom saa bu ñu ñëwee dañuy defar, bu ñu defaree ba mu sotti nag, bu ko defee gars yëpp ñëw te macha Allah c'est normal, parce que lépp lu sotti am borom. Ñii nga gis nga xamante bi ni tey ñoo ñëw, dee leen xaar déwén wala après déwén fan la ñuy nekk ci làmb, parce que boo leen gisee kenn ku ci nekk ci nombre de combats yi nga am, buñ ko doon lim dañ fi fanaan. Ku ci mel ni Tmax, ku ci mel ni ñàkk jariñu mi, ñi fi nekk ñëpp bu dul Modou Anta moo leen ëpp ay combat. Ku ci mel ni Njaago bi, ku ci mel ni Potignan, bari na. Mais muy kalaaf boo xamante bi ni Lamine, première kii bi jàll na, mais jàppal na nag kenn jëlagul pay. Am na ñu jiitu nag certes, mais jël pay amagul, parce que ku ci mel ni ñàkk jariñu tey ñëw na, nee naa ko toogal fee, parce que Potignan ngay jàkkaarlool, mu lànk ne ma damay jaxase carte gi, loolu moo tax ma jàkkaarloo Bébé Gouy Gui. Loolu nag ñi ngi xaar, parce que fi mu ne nii 0 point la am, njaago bi am 3 points, kee am 3 points, kii am 0 point, te kii seeti naa ko, dëggalal na ne ma Petit Niang d'accord daan na ma fekkan ma ci ay business, mais dinaa ñëw dellu si waat sama place parce que deuxième tour ci la ñuy xam carte gi fan lay leer.
Lan moo mën a jaxase poule bi?
Li mën a jaxase poule bi mooy tey parce que tey ñàkk jariñu bu fekkee ne dafa am ndam day am 3 points, xaw ma nooy def. Tey Tmax mi boo daanee day am 3 points.
Waaw.
Bu ko defee dañuy tolloo 3-3. Bu boobaa nag dina dugg ci le combat plus rapide, dina dugg ci avertissement yi, dina dugg ci parce que claf dafa sew. Premier tour mën nga daan te fekk yow doo génn, mën nga daan premier tour jël ndaare, comme si que mën nga daanu premier tour tamit jël ndaare. Parce que tey bu fekkee ne njaago bi dafa ñëw confirmer, moom day am 6 points. Petit Niang bu ñëwee confirmer day am 6 points. Bu ñëwee ci poule B bi, Sey Jàmbaar benn point la am parce que benn match nii la am. Bu fekkee ne dafa ñëw daan day am 4 points. Bu fekkee ne dafa ñëw daanu tey gaaroo gaar adversaire am day am 3 points. Eumeu Junior moom 0 point la am parce que bëreegul, day doog a ñëw. Bébé Talla bu daanee day am 4 points parce que niil benn point la. Eumeu Junior bu daanee day am 3 points. Mais ñii ñaar ñii seen poule wala gaaroo gaar ak Eumeu Junior dañ koy rattraper le 4 avril parce que jour boobu noonu kalaaf du am. Yaakaar naa ne nag ñu ñëw ci grand combat bi Lamine, muy grand combat bu neex ci diggante Prince bu ginnaaw raay ak Modou Anta Gueye bu Thiès, muy combat bu neex. Lamine, tey comme li may wax ci làmb rek moo ci am ci Prince mi, wërsëg moom ak ab dig ñooyam, bu ñëwagul moom loo xëcc xëcc du ñëw, mais bu xasee dem loo dàq dàq doo ko jot. Parce que xale bi macha allah bi muy dugg ci làmb boobu mën naa ne sax Modou Anta fekkul muy bëre, parce que boo fekk na presque mi ngi ci année balance yi.
Déedéet.
Parce que boo dee xool Modou Anta mi ngi gëjee bëre 10 février 2018 digganteem ak Baye Mandione ci défaite bi muy am défaite boobu 2018 boobu Prince duggul ci làmb.
Waaw. Ci moo Baye Mandione victoire.
Boobu la gëj a am victoire 10 février 2018 boobu Prince duggul ci làmb.
Waaw.
Prince mi ngi ñëw 11 janvier 2022 bëre premier combat Bébé Xay daan ko, nga gis ko ba mu fa jógee macha allah moom ak ñaa Baay Laay, moom ak Tubaabu Joor Junior, comprendre nga, moom ak yan bu diis, moom ak Oli Gëns, comprendre nga, daan ay champion yu bëree bëri, tegle plus de 7 victoire di deree na ful boo xamante bi ni macha allah mbër yàgg na ko njëkk a bëre biir Pikine te du ñu deree na ful boobu. Mais nag macha allah ñi ngi koy ñaanal mu yeggale ak jàmm, parce que ndaw bu fekkee ne da ngay jóg mbooloo bu bëri di topp sa ginnaaw, yaakaar naa ne nag Pikine mooy homme de politique ya fa nekk yépp jërëtuñ ñuy wàlliyaan, parce que olof yi dañ ne ku wàlliyaan sa dëkk dafa tëggut. Te njool mi buñ ko assisté jàppale ko li mu bëgg lépp ñu koy defal, ëllëg mën na leen a andil roi des arènes comme ni ñu koy waxee. Bu ma ñëwee ci ki muy bëreel, làmb moo tëradi, parce que bu làmb waxan dëgg Prince la ñuy wax ak Laay Goote Gueye, mais ci toog. Mais nag làmb léegi promoteur yi tëggeetul noonu, Alaaji Makan kii feesal stade kooku la def VIP. Kon nag bëri ñuy gën a góorgóorlu ci mobilisation bi. Moom macha allah àllub Thiès bee mu nekk di àllub Kajoor ba da koo rangale doog a ñëw Dakar, parce que kenn ku ne xam na ne Modou Anta Père Gaston moo ko andi biir Dakar dugal ko kalaaf. Ndaanaan yi nekk ci làmb yépp mën naa ne ci tànkam la ñu jàngee yéeg muy Père Gaston Mbengue. Ba mu fay ñëw gis nga ko mu jaar ci Moustapha Diaw daan ko, daan ci Boga, daan ci Oussa Sow, daan ci Seex Kan, daan ci Sàkkal, daan ci Youssou Ndour bu lebu gi, daan ci Sokosim, Oussa Sow, Balla Diouf, Bàcc Seras. Ba victoire bi nga xamante bi ni am na ko ci digganteem ak Baye Mandione, ca ba Baye Mandione di nekk Baye Mandione. Waaye victoire bi nga xam ne am na ko 12 mars 2017 digganteem ak Zarko, yaakaar naa ne képp koy xalaat Modou Anta nga gis combat am ak Caat bu Boy Bambara bi mu koy daan, macha allah muy champion Lamine. Mu nekk combat boo xamante bi ni bul ci dàq xeex, bul ci dàq bëre, parce que ndaama gu pànk la ak njool boo xamante bi ni bu sëggee jàpp, bu siggee mu jeex. Xaw ma nag bii paa dina sëgg jàpp siggi mu jeex. Kii pànk gi nekkoon ci moom ba muy bëree Yékini Junior, ba muy bëree ñoom Caat, ba muy bëree ñoom Bàcc Seras, est-ce que pànk googu dina dellu si? Parce que revanche la par procuration, parce que kenn ku ne xam na ne dugg na ginnaaw raay, dan na ragal du jéggi raay, mu jéggi raay bi daan magu papi ñëwaat fa jëlaat rakko papi. Mbokk yi ñu leen di kontaane bu baax a baax, Lamine di jéggaluwaat ci kàddu gi bu baax a baax, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, loolu am na solo Baye Balla.
Waaw, jërëjëf Modou Anta, macha allah, loolu am na solo bu baax a baax a baax. Des fois xale yi nga fàttali leen seen palmarès da ciy baax, parce que des fois mbër sax nga laaj ko palmarès am mu am yu bëri mu ci fàtte.
Waaye ñëpp.
Waaw, moo tax lii am na solo li Modou Anta di def nii. Kon ñu woo Babacar Diom moom tamit mu wax ñu xalaatam ci bés bi incha allah.
Aca
Bu paree ñu dem ci Bébé Gouy Gui ak Tmax.
aca Babacar.
Kon waaw Babacar, mën nga leen a woowaale sax Bébé Gouy Gui ak Tmax ah.
Bàyyi ko waaw waaw.
Waaw, nga waxaale.
Babacar, ci combat bu neex nga jëm nag, na nga arrière moytu balaa booy di la dugal ku.
Waaw, Baye Balla, bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullah.